Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi al abd, sayyidi waladi Adama wala faxra, zilli zuhuri wa shajarat al kawni, mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Wa radiyallahu an al-khatm al-katm sahibi shahr al-muharram wa nahnu fihi, mawlaaya sayyidi Abil Abbas sayyidi Ahmad At-Tijani, wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima cheikh al-islam wa saadati al-anam sayyidi wa mawlaaya Alxaaji Ibrahim Niass. Ya himmata barhama uxduri lana fi hada almaxdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baad, mbokk yi déglu City Link Radio 93.6, ñoo ngi nuyu ñëpp, jël nuyoo boobu teg ko ci loxol asatis yi nga xam ne ñoo ma seq, suma xarit yi, soppee cheikhul islam yi, muqaddam yu barke yi, imam yu mag yi, mooy al imam al ustaz Cheikh Alxaaji Mbaw, suma ndeyjoor jàkkaarloog al muqaddamul baraka ustaz Cheikh Daouda Jara. Ba leen di jox nuyoo bi, joxal ñu ko suñu baay Alxaaji Aboubacrine Thiam, nga xam ne faris la fi hada al maydan, mu joxal ñu ko al xalifa mawlaaya Cheikh imam Mouhamadoul Mountakha. Damay gàttal nuyoo bi foofu, ndax ala sama lam tazid maarifatan. Waaye Cheikh Alxaaj daanaa wax ci mag ñi fi waxtaanee ne amul kenn ci ñoom koo xam ne ay waxtu doy na ci yow pour ñu waxtaanee la. Amul kenn ci ñoom koo xam ne ay bés doy na ci yow pour ñu waxtaanee la. Ay weer doyut la, ay xat sax doyut la. Li ko waral nag ñëpp xam nañ ko, mooy ne defarkat bi daqa defar muy Mawlaana Cheikhul Islam Sayyidi Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu mi la ne: wa baada alfanaai fi llahi kun kayfa ma tashaau, fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wizrun. Cheikh Ibrahima moom moo leen defar. Tey nag ñu tànn ci koo xam ne wax dëgg Yàlla daana ko wax ci làmmañam ne man kéemaan laa ci kéemtaani bàyyi. Te billaahi wax na dëgg. Te buñ dugg see dinañ xam ne kéemtaan la ci kéemtaani Mawlana Cheikh Ibrahim, bàyyi mën a defar, radiyallahu anhu. Ki ñuy war a waxtaane, buñ ko tuddee dinañ wax ne ñu ngi nuyu xalifaam Mawlaay Cheikh Mouhamad Nazir. Déggante nañ, jël nañ ndigal ci moom ak ñaan mu joxe ndigal ànd ak mbégte. Waaye dañuy nuyu suñu baay Alxaaji Moustapha Dramé, ku xam Baay Omar sa xel dana ko daj. Dégg nga, macha Allah, ak mboolem taalibe yoo xam ne mu ngi doon jëflante ak ñoom. Maa ngi nuyu suma xarit Cheikh Ismaïla Lo, dégg nga, waaye di nuyu it koo xam ne nekku ci réew mi, waaye bëri na lu may wax tey, li ngeen di dégg may wax yëpp ci moom laa ko jëlee, muy Baye Alxaaji Samba Niass, nga xam ne doomi Baye Omar la, te Baye Omar moo ko yar. Boo ko dégloo mu xutba nga ne doomi Baye Omar la, bu gàmmoo nga ne doomi Baye Omar la, xam-xam ba ak wilaaya ga ak yëpp nga ne doomi Baye Omar la. Waaye du ma ñàkk a nuyu mukk Alxaaji Abdallahi as Soxna mi nga xam ne xil ko xam-xam Mawlana Cheikh Alxaaji Omar Fati Diallo. Seydi Alxaaji Mawlana Cheikh Alxaaji Omar, buñ ko bëggee waxtaanee danañ waxtaanee géej mbambulaan, wala ñu ne danañ waxtaanee baxrul buxuuri. Mawlana Cheikh Omar, Cheikh Omar Niass la tudd. Fatou Diallo ji li ko waral mooy yaayam mooy sunu maam Fatou Diallo, baayam mooy sunu maam Mouhamad Mati Niass. Maam Mouhamad Mati Niass, way juram ak way juri maam Alxaaji Abdallahi, maam Mouhamad Niass ñoo bokk benn baay. Kon ñooñu dëgg-dëgg ay ñaseen lañ. Ba Omar radiyallahu anhu 1900 la judd, 1902, muy 1902, dégg nga ko, 1902 ci la judd, muy 1902. Waaye kenn musu koo laaj ban at nga judd, mu tudd at moom, mu ne at mi dafa jege ak atam baay.
Waaw.
Mu ne at mi dafa jege ak atam baay mi, moo tax moom daawul wax ne 1902 la judd. Ku ko laajaan at mi rek daf naa la 1904, ngir rek daw Jege Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu.
jege.
Maanaam
Xoolal rek, kuy daw jege bàyyi ba ci at sax.
Ba ci at.
Yaa ngi koy daw. Ana ñi nga xamee ni nag ñoom dañoo ñimee ñimee ba di Sëriñ si genn.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maam Ibra Fall radiyallahu anhu, moom Baye ñoo bokk benn at bu ñu judd. Mais ñemewu ko, masu koo ñemee wax. Mag ñi nii la ñu respecté woon Maulana Cheikhul Islam Seydi Alhaji Ibrahim Niass. Ba Alhaji Samba nee na moom gis na carte d'identité Mamadou Fat Diallo boo xam ne 1906 la ci def, 1906 la ci def, ngir rek Maulana Cheikh Ibrahim respecté gi nga xam ne respecté woon nañ ko ak xorma ji nga xam ne joxoon nañ ko bàyyi, te looloo leen jox lépp luñ am, moo leen ko jox. Affaire bi du ay cëppi cëppi, dégg nga, affaire bi du wane sa bopp, dégg nga ko. Xubbu zuhuri qabla ibanatiha yaqtau zuhur, fa man arada zuhuru fa huwa abdu zuhur, wa man arada alxafaau fa huwa abdu alxafaai, wa man lam yurid illa ma arada allahu fa huwa abdullahi xaqan. Lii la Cheikh Ibrahima wax. Ku bëgg a feeñ, jaama feeñ nga. Ku bëgg a nëbbu, jaama nëbbu nga. Ku namm lu dul li Yàlla namm, yaa jaama Yàlla bi dëgg-dëgg. Cheikh Ibrahima nag, kum yar yow, dëgg-dëgg li nga war a nekk mooy jaama Yàlla dëgg. Baye Omar, bi mu amee benn at, benn at la ko bëtam yi dikkal.
Comme juddaale woo.
Ba mu juddoo, déedéet, juddaawu leen ko. Benn at la def, bët yi dem. Sun maam Fatima Diallo, nga xam ne moo yaayam, jooy ko jooy yu méttee métti la ko jooy sax. Maam Alaaji ne ko: "Soxna Fatou, lu xew?" Mu ne ko: "Bi may ñëw di sëy ci fii, dama xasoon ne képp ku ma fi jur waliyu bu ñëpp di joxoñ lay dox, waaye du doon mukk koo xam ne dafay taxawalu ci ay mbedd di yalwaan." Mu ne Maam Alaaji Abdoulaye Niass ne ko: "Soxna Fatou, taqooxal sa nisër jooju te nga gëm ko. Man sama askan duñ taxaw ci mbedd di tàllal loxo mukk laa dina." Maam Alaaji Abdoulaye moo ko wax li: "Suma askan man duñ taxaw ci mbedd mukk di tàllal loxo, te Omar mii ci man la bokk." Mawlaana Alxaaji Omar Fati Diallo, 2 at ñu feral ko. Baye Samba mi ma nettali, mu ne maam Xafsatu Daawud mii aawo Cheikhul Islam moo ko nettali ne man ak Baye Omar Fati Diallo ñoo bokk benn këllëb feral. Ñoom ñaar ñoo bokk benn këllëb feral bu ñu leen feralee ci benn bés. Aawo Cheikh Ibrahim ak Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu. Dégg nga de, ñu dem, ma nga juddoo fële ca Bambu, ca Kër Samba. Fa la juddoo moom Mawlana Cheikh, waaw, ca Kër Samba. Dégg nga, bi mu jotee dal jàng, bàyyam suñ maam Mouhamad Mati bëgg koo yóbbul benn selmaxa bu dëkk ca Daaru Mbite yéen. Bi mu ko bëggee def, maam Alaaji Tamsir Mamad la daan ooxee bàyyi Cheikh Omar Fati Diallo. Tamsir Mamad rek la ko daan ooxee. Mouhamad Mati Ñas la tudd, waaye Tamsir Mamad la ko daan ooxee. Mu ne ko: "Tamsir Mamad, déedéet, man sama doom, sama askan duñ ko yóbbu ñi di ko jàngal yalwaan. Andi Omar, man maa koy jàngal. Omar, man maa koy jàngal." Mawlana Alaaji Abdullahi laa lay wax. Ponkal moomu. Bàyyi Cheikhul Islam radiyallahu anhu. Dégg nga ko, bàyyi Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne maam Khalifa bi mu koy way dafa ne woon: "Yaa rubba fatxin mubinin naala taabiuhu, lakinnama dabuhum katmul karamaati, mithla alxalifati Abdillahi waarithuhu." Dégg nga ko, mithla alxalifati Abdillahi asliya man naala minhu maqamatin muqimaati. Ah, Cheikh Tidiane, am na ay ponkal yu am fatxul mubin de. Xam nga fatx yi dañ bëri. Fatxu al mubin, dégg nga, fatxu al mutlaq mooy ndaraj ndàcca ga. Fatxul mutlaq nag moom Cheikh Ibrahima rek. Bàyyi rek. Waaw, wax ji nag lu mu neex neex jërul ray. Fatxul mutlaq moom ci bàyyi rek. Radiyallahu anhu. Bàyyi nee na fekk na fi gars yi ñuy tarbiya di egg ci Yàlla. Waaye moom bi mu gisee ni wàlli yu di dëggee, amul ci kenn ku mébét jël li nga am booleeg li ma am. Ñoom ñëpp ci ndëkk bu njëkk lañ toll. Cheikh Ibrahima taalibe bi ci ndëkk bu njëkk la leen di jëlee. Radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Mu ne maam Alxaaji Abdallahi jël maam Baye Omar Fati Diallo dalal ko jàng. Cheikh Alaaji, lu yéeme. Xale yi ngay dalal jàng, fu ñu dalee?
Xanaa ci baasin wala alif.
Maam Omar Fati Diallo Baqara la dalee.
Di waaj.
Baqara lañ ko daleelee. Baqara lañ ko daleelee moom. Dégg nga, alquranam. Bi muy jàng alquran.
Ko yéeme.
Dégg nga ko, macha Allah. Baqara la dalee, marhaban bi cheikh, bismillah. Baqara la dalee moom Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo. 1911 bi Mawlana Alxaaji Abdallahi waree dem Makka di dénkaane njaboot gi, di battale. Ndeysaan, Mu ne mu jëkk ba yàgg mu ne haa, ma ne dénkaane naa suma lépp. Waaye Omar daal mbiram jaaxal na ma. Ku ma koy bàyyee? Cheikh Ibrahima jóg na ko bàyyi kii bàyyee ma ko. Boobu bàyyi nga am 11 ans, 11 years. Mu ne ko bàyyi kii bàyyee ma ko, man ak moom ñoo bokk jamono ba bàyyee ma ko. Maam Alaaji ne mu ngoog, mu ne ko man ak moom a bokk jamono ba pare man ak moom a bokk di fanaan sama néeg yaay asu jànq. Ndax kat loolu li ko waral mooy baay maam Mouhamad Mati mi nga xam ne mooy baay maam Omar Fati Diallo, moom nijaayam la. Dégg nga li tax nijaayam la mooy ñaari jigéen ñii ñuy wax Binta Xaali ak Mati Xaali, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Dégg nga, Mati Xaali moo jur maam Mouhamad Mati Ñas, mu jur maam Omar Fati Diallo. Binta Xaali moo jur maam Astu Jànqa, mu jur Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñi lañ bokkee. Loolu moo tax baay, dégg nga, maam Mouhamad Mati nijaayam la, moo tax daf daan kale sax ñoom Baay Omar Fati Diallo, gars yi dañ ko war a jox sagar ak yu ni mel. Yaa ngi dégg? Maam Alaaji daal dem Makka, dégg nga, bàyyi ko fa ak Maolana Cheikh Ibrahim. Lam fa def, defe naa yooni Makka yi xam nañ lam fa def temps bi. Bi mu ñëwee, bi muy dem, mi ngi ko bàyyi innama sabilu ci suratu Tawba la ko bàyyi, mu ngi jàng, jugee na Baqara ba egsi innama sabilu. Balaa ñëw avec Cheikh Ibrahim, ma nga wala tujaadilu.
Gaaw na.
Balaa ñëw ma nga wala tujaadilu. Yaa ngi ko ma xam ko yaate borom dënn bu yaatu bi la moo ko téye. Kum téye sa mbir du taxaw.
Day bu ma rek.
Day bu max rek muy dem. Radiyallahu anhu. Bëgg na dem rek. Ku bëggut a dem nag mënu laa dimbale. Waxoon na ko maam Ibra Fall, mën naa dimbale ku nekk ba mu des ku ñàkk bopp. Dégg nga, Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo mokkal alquran, mokkal bu rafet, tari ko ba pare. Cheikh Ibrahima ne ko Omar, mu ne ko ah, mu ne ko sama bàyyi la dalal, waaye sa lépp maa koy mottali. Sama bàyyi moo la dalal, waaye sa lépp maa koy mottali. Dégg nga ko? Maam Omar Fati Diallo bàyyi ne ko dama bëgg nga dal xam-xam. Mu ne ko haa Ibra, dana yéeme de, damaa xam ne njàngam xam-xam ay bët fañ ci bokk, ay bët fañ ci bokk. Mu ne bàyyi ne ko Omar, jàng duhut lu dul teew ak déglu. Boo dégloo dégg. Fa xeel ba bu may lal darsu bi na la fa fekk, bu ma koy lalli na la fa fekk.
Waaw, del jëkk ci darsu.
Del njëkk ci darsu bi, dégg nga, di mujj ci darsu bi. Mawlana Cheikh Omar, loolu moo tax Cheikh Ibrahim bu daan jàngale lu mel ne Laxdari yoog Shuara sit, dégg nga, yenn tafsir Quran yëpp, bàyyi luppam yi ci kaw, dégg nga ko, tànkam yi ci kaw luppi Cheikh Omar Fati Diallo la koy teg. Te maam Mouhamad Mati mii di bàyyi Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo, gis nga ni mu bokkee ak moom bàyyi, waaye xaadimi maam Alxaaji Abdoulaye Niass la woon. Bu maam Alaaji tafsir al Quran ba pare, ñi ñuy defal métel, métel mooy ñi nga xam ne fekkee nañ tafsir bi yëpp, ñu war leen a kaala. Maam Mouhamad Mati Niass mi moo daan leen i kaala. Moom moo daan leen i kaala. Mawlana Cheikh Ibrahima, Cheikh Alxaaji Abdallahi, dégg nga ko, bëggoon ko lool. Bi nga xamee ne war naa dal jàng xam-xam, Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dal di ko jàngal xam-xam. Moo tax Baye Omar dafa jàng xam-xam, dafa jàng, dafa am xam-xam. Téere yi ñuy jàng, Baye Omar dem na ba Mawlana Cheikh Ousmane Ndiaye mi nga xam ne waxtaanee nañ ko ci rajo bii, bi muy ñëw ñaseen daf daan teewee dar su maam Omar Fati Diallo. Léegoo léegaan mu tudd baat, ki koy tuddal dañ koy tuddal muy firi. Ki koy tuddal léegoo léeg mu tudd li arab bi yàqu. Baye Omar ne du noonu de. Gars yi na ah, noonu la téere bi bindee. Mu ne indi leen mun jiit. Mun jiit mooy bi tafasil baati arab yi, dictionnaire. Ñu indi mun jiit, gars yi seet ba fekkee ko noonu. Dégg nga, buñ ko fekkee noonu rek, gars yi ne ah waaw, sëriñ bi li nga wax noonu la kay. Mu ne man xam naa ne suma waa ji du ma nax mu. Baye Saba moo ko nettali, mu ne ma bu waxaan loolu rek, mu ne ko ndegam ñoom dañ koy maame, ñu ne ko yow it bu ñu nax de. Mu ne man du ma leen nax de, ñun dañoo sawaroon. Te yéen tey, yéen xale yi da ngeen a tayal. Yéen xale yi da ngeen a tayal. Mawlana Cheikh Omar noonu la def am xam-xam. Maam Ousmane Ndiaye daf daan teew ci darsam ba pare daf ko daan tuddal, daana ko tuddal. Yaa ngi dégg, bokk na ci karaamaay Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo, daf daan oo kenn ci taalibe yi rek, jox la benn carnage ne la seetal ma fa secret sàngam. Da ngay lemmi page par page di lire ba egg, doo gis dara. Boo ko naa Lii de dama foog ne nekkul ci carnage bi, xëy na ci beneen carnage. Mu ne jox ma carnage bi. Boo ko joxee, dafay jàllar bi carnage bi nii, daf koy jàllar bi, tëj ko. Daf koy tëj ba mu egg nii, mu ubbi ko. Bu ko ubbee ne seetal ci page bi. Di ubbi rek ne la seetal, seetal ci page bi. Boo seetee rek ne la dégg nga ko, nga ne ah, moom kat mu ngi nii. Dégg nga, wala du ko sax tëj, dafay jël baaramam rek teg ko ci benn place rek ne la xoolal fii. Nga daal di xool rek ne ko ah, li ma doon seet kat mu ngi nii, man seet naa téere bi yëpp di. Dégg nga ko, gisuma ko. Maulana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu moo mel noonu, waaye du dara, defari Maulana Cheikh al Islam Sayyidi Alhaaji Ibrahima Niass la radiyallahu taala anhu. Yaa ngi dégg? Baay radiyallahu anhu, defar yooyu muy defar Maam Omar, dégg nga, bam mën a defaraate. Maam Omar nag ñi mu defar dafa bari lool, dafa bari lool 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 sax, te danañ la ci tuddal, dégg nga ko, ñenn. Daana wax ci jotaay gàmmam, ñëpp di dégg, mu ne man na Omar Niass, su ma tàllalee sama tënkal loxo bii, alquran yëpp maa ngi janoog moom, lépp lu ma ci bëgg a tudd danaa ko tudd, lépp lu ma ci bëgg a tudd danaa ko tudd. Baay Omar dem na Jolof. Bi mu demee Jolof ko xam nga fu ko fu miinoon la. Baay moo ko fa daan ebal. Moo mas nañ ma nettali sax loolu, taarix boobu yàgg na. Ñu ne mas nañ ko fa firiloo alquran.
Jolof.
Jolof. Mooy leen déedéet, alquran kenn du ko firi. Xam nga moom daana wax mu ne alquran joo xam ne dégg nga de, boo ne alif laam miim ne Allah a'lamu muraadi, Yàlla xam lim ci nam. Alquran yëpp kay Yàlla xam lim ci nam. Nem xamoo loolu li muy firi, waroo continuer. Yaa ngi dégg? Ba Amar ñu ne ko yow de sa mbir daf ñoo yëm, waaye dañ la doon laaj ndax nii nga mel, ndax mën nañoo defar ku mel ni yow ci ndawi tey bu mel ni yow. Ba Amar na leen waaw waaw. Commencé di leen limal. Babacar Thiam a ngi nii, xanaa gisu leen ki ñuy wax Xaali Ndiaye, gisu leen ki ñuy wax Lamine Touré, gisu leen ki ñuy wax Omar Faye. Omar Faye moomu moom lañ ko tuddee, ci taalibeem yu mag yi la bokkoon. Dégg nga Omar Faye, dégg nga, ba pare bokk ci Nazir Faye mi daan drival Maamar Fati Diallo, Naziru Faye rakki Omar Faye moomu la. Dégg nga, Baye Omar ne leen ñii ñëpp, dégg nga, nii lañ mel ni man te dañ leen defar rek, kon kay loolu mën naa possible. Dégg nga, mi ngi yokk itte yi taalibe, wane ne say bët dem nga sëlmaxa rek taxut nga war a nekk ci mbedd mi. Dégg nga ko, di taxawaalu wala ngay elwaan wala yu ni mel. Yaa ngi dégg Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo ay kiimaan yu mu def. Bés dafa ànd ak yenn ci taalibeem yi ak yenn ci ay mbokki taalibeem dem ci ndox mi. Waaw, ndox mi dañ ko xam ni ko Gàmbi xamee, bëgg ko lool. Jugee jam ñaajo jëm dëkk bi ñuy wax Bawut. Dañoo dugg ci géej gi tuuti ba ci digg ba rek, gaal gi essence bi jeex, essence gaal gi jeex. Ñu ne essence bi jeex na, essence bi jeex na de, gaal gi taxaw. Ba Omar ne Babacar, ñii lu ñu wax? Mu ne ah, gars yi de dañ ne essence bi jeex na. Mu ne ah, ñii de sàggan ne ànd ak ñoo xam ne xeer moo leen gën a mën ndox, nga ñëw ba ci digg géej gi di leen wax ne essence jeex na. Ana rek mu daal di commencé moom Baye Omar ne ana Babacar Thiam? Mu ne maa ngi nii. Mu ne ana Baba Ndiaye? Mu ne maa ngi nii. Ana Babou Diaw?
Babou Diaw.
Waaw, maam Babou Diaw. Ana? Mu ne maa ngi nii. Ana Omar Faye? Mu ne maa ngi nii. Ana Aliou Seyni? Aliou Sène laay wax. Aliou Sène.
Aliou Sène.
Moom Baye Sam ma doon nettali nee na ma baatam bi kiimaanal Yàlla la woon ci da koy tollaleeg baati Moodi Camara mu bàyyi Babacar Thiam, ni baat bi mel ci neex. Ana Aliou Sène? Dégg nga, mu ne maa ngi nii. Dégg nga, moom waa Njóobeen la woon, dëkk bi ñuy wax Njóobeen. Dégg nga, mu ne acca yëkkati leen rek, ñu yëkkati bayit ci bayiti Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, tàmbali rek joor ñoom Baye Baba Ndiaye. Dégg nga, tàmbali rek joor rek, borom gaal gi xëcc buum ak moteur gi rek mu tàkk.
Yan bayt lañ doon jàng boobu?
Waaw, bayit yi takkuma ko suma xel mi, waaye ajjuma bii di ñëw incha Allah danaa ko indi bu soobee Yàlla. Waaw, danaa ko indi bu soobee Yàlla, ndax am na yoo xam ne sax dañ ma ko wax, binduma ko. Dégg nga, ndax dafa am yoo xam ne xaw ma wute, waaye danaa ko indi incha Allahu taala. Yaa ngi dégg? Mu ne ñu départ, biñ déparé ba egg ci tefes ga rek, moteur bi fay. Fi ñu war a wàcc, moteur bi fay. Waaw, ma ne Babacar, mu ne ah, mu ne man kat sama waa jee ma joxoon pétrole kat nanguwaat na ko. Waxal gaa ñu dem jëndi seen pétrole bopp, seen essence yi bopp. Sama waa ji Cheikh Ibrahima moo ma joxoon pétrole te jëlaat na ko.
Kon gars yi nañ dem jëliwaat seeni, dégg nga ko, pétrole la bopp. Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu, kii maanaam yi nga xam ne daf ko daan def, dégg nga, dafa bari lool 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 lool. Baye Samba mii nettali na ma ne bis toog na moom Baye Samba ak moom ak benn soxnaam bu ñuy wax Mariama Kamara, gannaaw julli tàkkusaan, xokk gi métti lool ci Saalum, ndox mënta am. Baaw naan moom kéemaan Yàlla la ci woon, ndox mënta am. Ñu toog rek ba Amar julli tàkkusaan ba pare rek, jàkkaarloog borom ne ko: "Yàlla." Ma ne xanaa loolu mooy poñe Yàlla. Yàlla, waaye ñun waa dëkk bi, lu ñu la def? Dama laa bëgg laaj, ñun lan lañ la def? Ñun ñu ngi julli, ñu ngi wasifa, ñu ngi def lépp loo xam ne soxla nga ko, te yëg naa ne yaa ngi tawal ñoo xam ne jaamuwuñ la. Lu xew? Mooy dañ ne nii rek seen xel wi riddi rek, taw bii dotti, ñu ne dafay taw gannaaw tàkkusaan ba timis ba côté gaye. Ba Baye Amar dafa mujj génn na wax leen waa dëkk bi kenn bu mu nelaw kat, man ndox mi jaaxal na ma. Wax leen dëkk bi kenn bu mu nelaw, ndox mi jaaxal na ma. Loolu yëpp kiimaani Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo ci baaw, ci kiimaani baaw naan. Benn bés dafa am góor gu ñuy wax Baye Omar Yacine Niass, mook maam Iliman Niass ñoo bokk ndey ak baay. Baye Omar Yacine Niass moom dafa ñëw seet si ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo. Bi mu ñëwee rek, Baye Omar ne ko: "Ah Tooma, xokk gi métti na de, kaa ñu génn ñu dem ci gannaaw." Booba ñu ngi koosi. Ne ko nañ boo bàyyi mu fa, nañ génn ñu dem ci ginnaaw xur bi côté Thialé. Ñu dem ba foofu rek, Baye Omar commencé yëkkati abiyaati Cheikh Ibrahima radiyallahu di woy ca kaw, di woy ba waa dëkk bi jàpp ne Omar Fati Diallo dafa fannaaw xaat te fannaawaat moo ko moom, ñu jàpp ne dafa dof. Bu ko nit ñi di yurndu seen maam Omar Yacine Niass ma ngi fa, ñu ne: "Ah, Omar Yacine kat mu ngi fa, kon xëy na kii dara jotu ko." Dafa tàmbali way bayti Cheikh Ibrahima yi. Sëriñ bi, nga déglu foofu bayti Cheikh Ibrahima bu baax li bàyyi di tontu. Di way rek ba yàgg, ba Omar Yacine ne ko: "Omar, xiin wiri dina de, danañ tawte de." Bàyyi fa mu nekk ci néegam. Omar Fati Diallo tàgguwu ko de. Fa mu nekk ci néegam la oo maam Ibra Fall: "Ana Ibra Fall?" Mu ne: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Dawal nga jëlee Omar Fati Diallo bala ko ndox mi gand ci yoon bi." Maam Ibra Fall daw jëli Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo, indil ko Baye. Baye ne ko: "Omar, loo doon def?" Mu ne ko: "Dama doon baax." Mu ne ko: "Omar, sama bëy bii maa ngi lay gëñal ne képp ku ko topp dana la jëlee fam ma jëlee, yóbbu la fam ma yóbbu man."
Tigi.
Lii la ko Mawlana Cheikh Ibrahima wax: "Sama bëy bii, képp ku ko topp dana la jëlee fam ma jëlee, dana la yóbbu fam ma yóbbu man." Waaye dafa oyof, waaye ku ne xam na ne fam dem kenn mënu faa dem. Cheikhul Islam.
Waaye baax na nag.
Dafa waaw, sëriñ bi foofu dama fa daan insisté: waxal, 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 waxal.
Ndax dafa jot nag.
Dafa
Nit ñi nañ jàng li Baye wax.
Waaw.
Baye li mu bind ba bëri na lool.
Bañ cee yokk, bañ cee wàññi.
Bañ cee yokk, bañ cee wàññi.
Rawatina taalibe
Waaw, tey bëri na, bëri na problème yu ñu nekk, ñoo ko teg suñu bopp.
Laa ilaaha.
Buñ delloon ci téere Baye yi.
Bu baax.
Lim taalif, abyaat yi.
Laa Wallahi, wallahi, ku dem fa bàyyi dem.
ci wax rek doy na. Ah, jeex na.
Jugee fa bàyyi jugee.
Looy soxlaati?
Loolu looy soxlaati ci àddina?
Te nee na samratu xayaat yi la. Meññitu dundam.
Dégg nga.
Waaye ku nekkee soxla nga meññitu Baye.
Cheikh Ibrahim moo ne: wala budda liman yuridu l intifaa bi xifzi ma yasduru minna min al wasaaya nadman wa nasran. Képp ku bëgg a jëriñu ci faydu bii, da nga ittewoo di mokkal li may bind ci ay leetar, ci ay ndénkaane, moo xam dama ko way, moo xam dama ko wesaar, waaye foog nga yittewoo pour di ko mokkal. Dégg nga, Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu taala anhu, kéemaanal Yàlla la. Afa dafa mel ni korong bi dafa kii de.
Ànd ci ak Cheikh Ahmad Dame Niang. Walla su ko defee Cheikh Ahmad.
Marhaba.
Fanaa yaa ngi tolloon fa am solo.
Dëgg la.
Su ko defee rek nga continuer, jaam Yàlla ñu ngi lay déglu.
Marhaban, macha Allah. Baye Omar Fati Diallo mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, ñuy jégalu ci dagg-dagg bi. Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo ku yéemee mbir la woon. Nettali naa leen dara ci ay karaamaam, waaye nettali nañ ne dafa daan am parfum boo xam ne daf ko daan xeeñ, ñi ko daan wax atru simsim. Ñu ne parfum yi aljanna la, atru simsim. Mu ne benn bis mu ne mu wax ko Baye, Baye ne ko: "Omar, xamoo loolu, loolu parfum aljanna la." Ne moom parfum bi daf ko daan xeeñ ba pare, moom jëmmam ji daf daan xeeñ loolu, moom Mawlana Cheikh Omar radiyallahu anhu.
Ci ay kéemaanam, Baay Omar nettali na ne bés dafa gént dem asamaani ñeenteel.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam. Dafa gént dem asamaani ñeenteel. Ba mu demee fekk fa Moussa ak Haruna. Mu ne gaa yi ngi téye benn affaire, ñëw ne ko: "Omar, kaay nga dóor lii téye ñu ni, kaay nga dóor ko." Mu ne mu jël loolu di ko dóor, di dóor loolu ba mu eew. Mu ñëw nettali Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nu mbir ya demee. Bàyyi ne ko: "Waaw, noonu la demee, Omar. Ñooñu noonu nga gis noonu, dañoo egg ci maqaama boo xam ne lépp luñ bëgg Yàlla dogal ko, lépp luñ bañ Yàlla jëlee ko fi. Da nga yëg ci maqaama boobu moo tax nga gis leen. Da nga yëg ci maqaamam Moussa ak maqaamam Haruna, moo tax nga mën leen a gis." Te maqaamam Moussa nag, si la Cheikh Ibrahima waxee ne woon: "Fa sirtu Moussa wa huwa qad saafaani." Ma mujj di Moussa, ndax Moussa mooy ki nga xam ne mooy ki saafaanteeg man. Baay wax na lu loolu sax ca tuuru Sina: "Uraani bi tuural yawma sirtu muqiman afuudu bi sirrin jaa fihi kalima bayna bi baxri suwaysin qad amurru wa innani bi portu saidin qad ashummu nasima, walakinani mahma ujawizu tanja ara manzara alhaadi alibadi faxima, fa dalika shamsun wa rijalu kawakibun, fa kayfa tara inda shuruqi nujuma, fa dalika sirru lkawni ruuhu Muhammadin, aw fa dalika ruuxu lkawni sirru Muhammadin alayhi salatu ma axaara xakima." Bàyyi na maa ngi nii taxaw ci kaw doju tuuru Sina min doon wax ne dafa toj. Mbóot mi fi Yàlla joxoon yonentu Yàlla Moussa, Yàlla jox na ko, Yàlla jox na ma ko. Ma romb Port Saïd, dégg nga, demee ci Tanja, dégg nga, leer ak xet ak sayidi yi sama sëriñ Ahmad Tijaani radiyallahu anhu dugg ci man di ma xeeñ. Bàyyi na maa ngi gëñ ne kooku mooy jant bi, Cheikh Tidiane, ku dut moom biddiw nga. Kooku mooy ruuxuk àdduna bi, kooku mbóotam yonentu Yàlla Muhammad ni sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla julli ci moom, di wàccee ci moom jàmm féek ab waxkat a ngi wax bay gëlëm. Dégg nga, Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo, Baay radiyallahu anhu daal di ko wax loolu. Ba Omar, dégg nga, way wii ñuy wax xasbi bihi wa bi Taaha, moom moo tax Baay taalif ko. Ndax Baay daf doon jàngale maqaama, maqaama. Mu dem ba ci biir ñu jot lu demee ni xasbi bi li ko bàyyi di, li ci bàyyi di wax, lu mel noonu ñu di ko wax. Maama Baay Omar ne ko: "Sëñ bi, lu mel ni moom war ngaa taalif lu demee nii ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu." Bàyyi ne ko: "Baax na." Ca la bàyyi bind xasbi bihi wa bi Taaha. Waaw, dégg nga ko. Si la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bind xasbi bihi wa bi Taaha. Moo tax boo demee ci biir xasbi bihi wa bi Taaha, da nga fa fekk ay baat yoo xam ne doo ko fekk ci diwaan bi, parce que baat yooyu Baye waxut leen, Baye Omar moo ko yokk ci biir xasbi bihi wa bi Taaha. Tuddkat Yàlla yi, dégg nga, da nga dem ci biir xasbi bi ngay dégg ñuy zikar yaa nusrati wa rajaayi wa munqidi wa jinaani. Mi ngi ci biir xasbi bi, loolu Baye Omar moo ko ci dugal. Yaa nusrati, yow suma ndimbal, wa rajaayi, yow suma yaakaar, wa munqidi, yow aji xettali sama, wa jinaani, yow suma xol. Dégg nga, mu teg si cheikhi wa mawlaaya Ahmad Tijaani ruhul maani. Mu ngi ci biir xasbi bi, loolu doo ko fekk ci diwaan, Baye Omar moo ko ci teg. Moo ci dugal ne qutbul baraaya jamian bal huwa shamsu zamani. Loolu Mawlaana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu moom moo ko def. Yaa ngi dégg, Cheikh Ibrahim bi mu bëggee woy Cheikh Tidiane, boo demee ca kayfa yaxlu baada alfiraaqi sawaau baldati xaaba badruha. Moo tax li mu doon wax léegi, Seydi Alxaaji Oustaz, gars yi war nañoo bàyyi ci bay xel ci bayti bàyyi te xormaal bàyyi. Gis nga kayfa yaxlu gii, gars yi ñu ngi koy firee façon firé yi yoo xam ne di ci oote ay maqaama yoo xam ne te du dara lu dul bàyyi moo doon way Cheikh Tidiane di marté waale bàyyam Alxaaji Abdallah. Baye Omar mu ne Baye dafa toog jamono ji yàgg muy gént weer wi, weer wi di daani ci suuf, ñuy gas weer wi di ko suul. Baye xamul gént gi lan la. Ci liñ mën a dégg suñ nopp yi laa de. Baye xam nga amul lu mu xamut, waaye liñ mën a dégg suñ nopp yi laa de, mu ne Baye xamul gént gi lan la. Yàggul rek Mawlana Alxaaji Abdallahi génn àdduna, Baye ne haa, weer wi ma daan gént kon mu ngi nii. Dégg nga, moo tax Sëriñ Mbàkke Buso ca Mbusoobe ne shamsun wa shamsun, maam Alaaji ak maam Alxaaji Malik, ama shamsin xaabata fa bakal wara li takashufi l azlami. Dégg nga ko, dégg nga wàcc Mawlana Cheikh Ibrahim nero seet xalimbaam ne kayfa yaxlu baada alfiraqi thawa baldati xaaba badruha wa diyaa. Waaye loolu sëriñ bi nuñ koy baamu du marhaban bi Cheikh Tidiane. Marhaban boobu maam Omar moo ko wax, ñu bëri xamuñ ne bàyyi waxul loolu. Marhaban bi Cheikh Tidiane Amina.
Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo moo ko wax.
Moo tax ñëwut ci abayaat yi.
Doo ko gis. Léegi yooyu ay sew-sew la yoo xam ne ñu bëri xamuñ ko ci. Mais Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo moo indi baaru bi. Du wut ne Baye moo bind marhaban bi Cheikh Tidiane. Moo tax da nga wër téere yi di seet marhaban bi Cheikh Tidiane ba sonn doo ko gis. Ndax Baye waxu ko, Mawlana Cheikh Omar radiyallahu taala anhu mooy, waaw, moo indi marhaban bi Cheikh Tidiane Amina. Dégg nga, waaye boo waxee rek mu ne la dégg nga Baye moo ko wax. Dégg nga, bëggeelam ci Seydi Ahmad Tidiane noonu la meloon ba ndeysaan nga gis mu def ya ilahi wa ya ilaha albaraya salli ala muhammadin faydillahi.
Inna Seykh Tijaani mazharu zaati laahi haqqan fa innahu baabu laahi.
Waaye sëriñ bi boobu dama koy leb ba nekk si àjjuma. Boobu moom danaa ko indi, danaa ko firi. Waaye incha allah nekk si àjjuma ci ndax firim xajut ci benn émission. Waaye bu ñëwaatee beneen àjjuma ji danañ ko indi incha allah, indi yeneen yi nga xam ne moom la ñuy mottalee. Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu def na ay way yu bari ci tagg yonantu bi. Asmaullahi alxusna yi ngay def, yi ngay gis ni def na ci ay abyaat yu rafet.
Taalif na ay téere.
Taalif na. Waaw, taalif na. Yaa ngi dégg, Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo def na ñaan goo xam ne daf cee jaxase salaatul fatihi ak latif, mu def ko ay abyaat. Jaxase na salaatul fatihi ak ismu jalal, def ko ay abyaat. Bindkat la ak ay kii bu ma bañu toon ni fii demee neneen maa mi mu si tudd, waaye ñeme ma ko, xalaatuma ko sax. Yaa ngi dégg, maa ragal ma génn xalifa bi oomo Cheikh Nasir na ma yow xanaa da ngaa dof. Yaa ngi dégg, Mawlana Cheikh Ahmad Fati Diallo radiyallahu anhu am naa benn secret boo xam ne ñu baal ma àq, dafa am rek lu tax ma di ko nettali. Ñoom Cheikh Alaaji Cheikh Daouda Oustaz xam naa miin nañ secret wu ñuy wax taslama Cheikh Cheikh. Dégg nga, borom chaîne yu bëri yo man xam nga ñemewuma leen te moo tax miinuma leen. Dafa am benn ñaan bu taalibe yi dajeeg boo kii sax gis ñu bind ne Baye moo ko wax. Baye Ibra Ñas mii ridwanullahi taala alayhi, xam nga rakkam la, rakki Baye Amar Fati Diallo la. Mus naa dem, dégg nga, ci moom ànd ak Baye Ousmane Fati Diallo. Biñ ñëwee di ko wax ñaan googu, ñaan gi ni mu yéemee, naan hee ñu ne gis nañ genn ñaan ci Baye, ñaan gi daal yéeme gum yéeme Baye lu ne la ci rab rek, lu ne la ci Baye rab. Ndeysaan ba ne googu ñaanay gan ñaan. Gars yi commencé allahumma inni asaluka ya allah ya alim ya yaqin ya samad ya hayy ya qayyum, dégg nga, ya zal jalali wal ikram ya mutaqal commencé mu daal di ree ne leen ñaan googu de jàmbu xeebu bii moo ko def, waaye nag ci làmmiñu sëriñ bi. Jàmbu xeebu bii moo ko def waaye ci làmmiñu sëriñ bi. Nga gis ne kon Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu, dégg nga, fi mu daan naanee góor ñi sax xegguñu fa. Ni nga ko waxee ca tàmbali ba, mooy dëgg la, sëlmaxa lañ koy ooxee, waaye boo ne muy gàgganti njàccaar yi kese sax dafay mel ni njàccaar yu simple yi dañ cee bokk, mais njàccaar yu ordinaire yi nga xam ne dañ leen di xooxee ay kàng fóore, waxuñ dëgg ci kanam Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu. Xanaa wax ne man maay karaamaay bàyyi ndax xammewu ma deret ak meew te maay gàgganti fóode yi radiyallahu anhu. Nga xam ne kon Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu taala anhu, xam naa foofu la ñuy jeexalee wax ji pour dégg nga gars yi mën a dugg si bu baax. Suñ dikkaatee danañ wax dara ci muqaddam yi nga xam ne samp na leen, góor ñim defar, njàngale yim jàngale, mbind mim bind. Ñu xam ne Mawlana Cheikhul Islam radiyallahu anhu mi nga xam ne wax na ne mbindam yëpp texe la. Baay fa inna xutuuti lil anaami saadatun fa lam yashqa yawman man raani wa xatiya. Dégg nga, suma mbind yi texe la ñeel jaamu yàlla yi, kenn du texeadi koo xam ne gis nga ma wala gis suma mbind yi. Mbindam yooyu Mawlana Cheikh Omar Fati Diallo radiyallahu anhu, dégg nga, ci la bokk. Te li tax ñuy waxtaanee mbiram mooy wér na ne bu ñu royee Baay Omar, xam nga maa ngi doon wax firim alquran ma ca Jolof eggalewu ma ko. Mooy dañ ko ne mu firi leen alquran, mooy alquran de duñ ko firi. Gaa ne ko déet, yow foog nga firi ñu ndax yow la ñu sëriñ bi jàngal pour booleel pour nga jàngal. Dañu mu commencé rek tafsir quran, dafa tàmbali rek xëm.
Moom ci boppam.
Moom ci yëpp dafa tàmbali rek xëm. Waaw, xëm. Gars yi ba pata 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 kii ba mujj dañ koy yóbbu hôpital, hôpital la xew. Dégg nga, Mawlana Cheikh Omar dégg naa gàmmum goo xam ne ñëw na ba ci benn maqaama ci maqaamaat yi. Baye Gàcc, xam nga moom kam xaalkat la woon, Baye Gàcc ca Jolof.
Ab xaalkat la woon comme moom. Baay Omar yuuxu yuuxu ne du ma ko wax, du ma ko wax. Baye Gaaj ne ko: "Omar, wax ko, wax ko, wax ko." Mu ne ko: "Du ma ko wax, du ma ko wax, bii du ma ko wax." Ànd ak jooy yi ak xaal yu rëy yi nga xam ne Maolana Cheikh Omar Fati Diallo moom la nekkoon, ko nga xam ne Sénégal yëpp xam nañ ko, rawatina Dakar, rawatina waa Pikine, dégg nga, Gambie yëpp xam nañ ko. Radiyallahu anhu. Yal na Yàlla def si suñ xol yi ñu mën a roy góor ñu mel nii ba mën a egg ci njëriñ li nga xam ne mooy jëmmi Maolana Cheikh Ibrahim.
Amiin yaa rabbi.
Lu ci yàqu nag, ñi ko xam lool ñi ñuy dégg danañu mën a gàgganti. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang, Sénégal bi ngeen àndaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatu rabbil alamin.
Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sa sëriñ bi.